Maaleykum àdduna, ñu ngi leen di yéen ñëpp, yéen téléspectateurs yi safoo ci penc mi. Tey ñoo ngi fii ci kër Dieynaba, ngeen koo xam Soxna Aida. Tey seet si ko, dañ leen bett, ñu xool nan lay toogee ci biir këram. Ñu ngi ci après Korité, jour Korité, incha Allah ñu def interview ak moom, xool Dieynaba nan lay toogee ak njabootam. Ngeen gisal ko seen bopp, duñ leen ci wax dara, topp leen ñu xool ak penc mi. Gis ngeen, yéen a gis seen bopp. Ah, nii la Soxna Aida nekkee ci biir këram. Ah, kon bokk Ñu bàyyi leen mu nuyoo, xam nga wax mooy kan, xam nga dañ koo bett, ñu gis ni mu duggee ci biir waañ.
Ay waay yéen.
Soxna Aida, ni mu duggee biir waañ rafet naa. Soxna Aida, ziar nañ la.
Waa, delloo ziar sama gars yi.
Ñu ngi baalu ak déwénati.
Ah, fekke déwén, yéen fekk ngeen.
Ah, gis nga Soxna Aida, ginnaaw buñ la nuyoo, fekk la sa biir kër, bett la, fekk la sa biir waañ, neexul nag, mais ñu jéggalu baax a baax a baax. Mais pour ñi lay bëggee, ñu xam Soxna Aida mooy kan, ah, ak tur bi dëgg-dëgg nan la?
Waaw, maa ngi nuyuwaat ñëpp, di ziyaaraat ñëpp, di baalu ñëpp àq. Tur bi nag yéen a wala, ah, di ziyaaraat ñëpp, dama kontaan xam nga.
Waa, gis nga, nee dafa kontaan.
Ba pare billaay mënoo ngeen ma teel a wax tamit, xam nga mooy loolu, waaye lii moom lépp si la jàmm, ndax samay nit ngeen, mooy loolu. Dieynaba daal mooy nii, Soxna Aida daal mooy Dieynaba, waaw.
Soxna Aida, ginnaaw zee nga koor gi ba koor gi jeex, gars yi doon ko seetaan, ñi ko commentaire, ñi di ko zem, ñooñu lan nga leen di wax?
Ah, xanaa ñu gën a jàpp rek. Incha Allah, te ñu yokk ñaan yi pour yëf yi di gën a neex, ndax ñoom tam ñuy gën a bég.
Léegi ñiy siifur penc mi, ñi ciy bëggee Soxna Aida, lan nga leen di préparé ak lan nga leen di wax?
Ah, di la wax, di leen wax daal ñu takkuwaat daal ba dëgër, te xam ne yii di ñëw mooy dàq yi paase. Soxna Aida daal fas yéene takkuwaat ba dëgër, jàkkaarloo ñoom.
Déggal loola ca takku bala kon. Dégg ngeen kon, ñoo ko déggandoo. Soxna Aida dina ngeen takku ba mel ni naanaa, ah, te xam ne lii ñëw na. Soxna Aida, li nga sëy ci koor yëpp, boo doon wax maam séquence bi la ci dàqal, ban la ci doon bi ngay gën a yëg sa bopp, ban la?
Ah, man nag moom bu ma gën a yëg sama bopp dëgg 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 tey aatu.
Ah.
Boobu laa gën a sant sama bopp.
Ah, yow daa mel ni
Bisimilah, maa ngi nii.
Waaye yow moom attentat lam
Da ngay bal. Balee ko sax. Maa ngi nii.
Waaye yow ma lay baleel fii pour kër gi rafet, nga ñëw buufoo ba ma dal ci miir bi nii, man bu ma deewee laay wax ah.
Yow nijaay, nijaay, ñor naa ñoru na, tey laa koy xam. Xam nga bële paas dama ne la da ngay jël sa mbuus génn. Yàlla ngay faat, waaye nag tey kenn tey du si jàmm. Eh, si nijaay Serigne Mbaye laa jóge. Li nga wax si réew mi yegg si na.
Bismillah. Lan la la waxati?
Yow loo waxati?
Moom lan la la waxati yow?
Yow loo waxati?
Moom lan la la waxati?
Nijaay, yow kër gi fi loo fi def? Ah, sama kayitu kër léegi moo la dese.
Billaay, sama xalaat na ko moom. Naka jekk ma ni sëñ Mbaye fi jaar. Waat naa ko ci li muy bëgg a waat moo fi jaar.
Nijaay.
Waaw.
Sama kayitu kër moo la dese, waaw wala déet?
Moom lan la la wax ci affaire kayitu kër yi, lan la la
Yow da ngaa soxla ainsi sama kayitu kër pour sàqal ma pexe, man mii, man mii.
Yow àdduna yëpp xam nañ ne man yow laa bëgg. Man war naa jël sa kayitu kër yow ci loo xam ne.
Ah, kon yow ay mbëggeel kon ngay wax. Dama lay bu may wax ak yow damaa bëgg ngay sëgg di ma xool. Xool ma. Jigéen ju mot góor laa nag. Mot naa góor, mot naa jigéen. Munu ma laa dund ba nga toll nii, sol la si diwlin bi ba nga nii.
Léegi mën nga maa may dara yow? Mën nga maa may dara?
Bàyyi may wax ak yow nga may dagg, ndax nekkoo sama kilifa jamono ji, man maay sa kilifa, ndax man maa la takk dugal la fii si biir kër gi. Du loolu ngay bañ a dégg, dinaa la ko fàttali ndax baa doole nga. Nijaay, eh.
Boobu xaalis boobu da ngaa beral sa kër.
Non, jour boobu moom damaa ànd ak tàngoor ak bu ma ko yéene.
Kon wóoru tan. Soxna Aida, kontaan na ci yow. Léegi kàddu gu mujj, nan ngay tàggatoo gars yi?
Waaw, di wax gars yi, xam nga, di leen ñaanal tamit déwén yàlla na dàq bi déwén daal, yàlla na dàq daal bi romb. Kontaan naa, di baaliwaat ñëpp àq. Lépp li nga xam ne def nañ ko lu neexul gars yi, ñu ngi ñuy jégalu te xam ne dañuy foo rek, dañuy juum, nit tamit day juum, te ñu ñaanal ñu tamit Yàlla la fa ñu tamit si cat, may ñu jàmm tamit si suñu biir, ñun nga xam ne ñun ñoo ko sekk, te ñun ñëpp tam ay xale leen. Yàlla defal leen jàmm daal ñun ñëpp.
Kon ñoo ko déggandoo, ñu kontaan ci moom baax a baax, di ñaanal suñu borom li mu nekk, Yàlla ko suñu borom defal lu kawe jotam, mook ay waajuram yëpp te ñu fekkee ko. Di kontaan ci suñu caméraman Djibi Diouf, monteur MD King Son, Souleymane Zil Capo, di béggee ñëpp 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 ñëpp. Kon gars yi day dem seeti beneen artiste, bettaat ko biir këram. Acca ñu dem.
Waaw, di leen nuyuwaat comme ni ñu ko defoon ba léegi. Génn kër Soxna Aida, ñu gën koo xam ci Dieynaba. Ñu ngi fii ci buntu kër gi bu ngeen miin, muy Daba Ndiaye, bokkan ci actrice su sketch koor gi. Di ngeen may topp, ñu xool nan la nekk moom biir këram, ñu xool ndax moom mooy togg wala kan mooy togg. Gars yi, topp leen ñu. Aïcha, salaamaaleykum. Sénégal ngi, Sénégal ngi, salaamaaleykum. Ziar nañ leen. Kan moo ne ci waañ wi?
Man.
Mbaa ngi jàmm, mère? Ziar nañ leen. Maam booy, sama séeri bu ñaawul bi, yaa ngi jàmm? Baale ñu àq, Yàlla nañu Yàlla boole baal. Kan mooy togg? Ñu ngi leen ziare waat comme niñ ko waxoon ci buntu kër gi. Tey ñu ngi taxaw ak actrice boo xamante ñëpp ko xam, muy Daba Ndiaye, ah, di jàmbaar ci sunu biir, di ndaanaan sunu biir. Tey seet si ko biir këram, bett ko, ñu xool nan lay waxee ak moom, profité ci occasion bi di baalonte ak moom àq, di ñaan sunu borom ñu fekk ko ay déwéni déwéni déwén yu baree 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 bare. Soxna Daba, nuyu nañ.
Abdou Ngom, fay naa la.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Ay yow, delloo ziar.
Ñu ngi lay baal àq.
Baal naa la, baal ma àq.
Lan ngay wax ak téléspectateurs yi seetaan Penc mi ak ñi doon suivre sketch yi Abdou TV tey, lan ngay wax ak ñoom?
Xanaa di leen sant, di leen gërëm, ndax damay romb sax ñu naan, damay romb di bale mbedd, ñu naan xale baa ngi ne kee moo doon wujje. Loolu fierté la, ndax ba ñuy doon sumb am na ñu naan mun nañ ko, ñii naan munuñu ko. Kon suñu demee ba yegg si fii, dañuy sant Yàlla.
Kon gars yi ñoo ko déggandoo, ñuy kontaanaat ci moom bu baax a baax a baax a baax a baax. Soxna Daba, ñi nga xam ne ñoo ko doon seetaan, ñiy sem, ñiy commentaire, ñooñu tey boo amee loolu wax, lan nga leen di wax ak lan ngay préparé pour ñoom, say fans?
Ah, samay fans daal, xam na laa leen wax, ñu fas yéenee toog xaar te xam ne Soxna Daba moo ngi ñëwaat ak doole.
Déggal loola.
Di xaar tabaski bi nag, tabaski bi nar nañ koo wàccee ñu nag Abdou Ngom ak waa kër gi, penc bi.
Déggal loola. Kon gars yi ñoo ko déggandoo, nee tabaski may man dama ci dolli benn affaire. Avant tabaski, Jibi Diouf mi ngi waaj ak équipe bam yëpp, lu dàq koor gi, lu dàq tabaski bi, gars yi dañ ko préparé. Soxna Daba, ndax loolu yaa ngi koy préparé?
I es bi sama valise ñëwul naa ko ba pare. Xam na la laay xaar, Jibi ne ma ñu commencé rek ma tàmbali.
Déggal loola. Kon gars yi, yéen ñuy seetaan, préparé te xam ne incha Allah Daba Ndiaye dina yëngal affaire yi. Daba Ndiaye, bu ñu la doon laaj ban séquence moo la dàq ci séquence gi yëpp, ban ngay wax?
Bu ma pajee Cheikh Ibra.
Waaye
loolu lijjanti ma, xam nga lan laa bëgg tey jii nii, samay 4 mètres
Yow nag maa ngi boobu ba léegi nag maa ngi woote jàmm gën. Yow ngay woote, xam ma xaar Yàlla ngay woote, xam ma fooy woote, parce que yi ngay def yow tamit.
Loolu lijjanti ma ko.
Man fan laay jëlee 4 mètres jël di ma la jox?
Fa nga jëlee.
Yow woo naa la ba ma ñëw, man la maa sama ko jox, fan laa koy jëlee waat? Fan laay jëlee 4 mètres Getzner?
Na nga def ba am 4 mètres Getzner, defaatal noonu ba mat yeneen 4 mètres Getzner, dindil ma ko, fa laa yem nag.
Man maa ko def sax, man mi fekk man ab dof aaye ma ñëw di waxtaan di ñor di bànneex, man maa ko def, man sama jëm bopp. Ñàkk nga fële trop te xamadi waay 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 moom wuy ma.
Yow xam nga ku ma yeb, waaye yow musoo maa yeb. Li ma la may nag moo ngi bëgg a ëpp, ndax Jibi léegi doon na mag. Ndax du neex may toroxal baayam si kanam ak caat, waaye yow xam nga ma bu baax. 4 mètres Getzner na ma fekk si biir néeg. Dañ leen di may benn ñu dem ñu
Tànqal ma ci ndox moom sama pot bi daa kii.
Cheikh Ibra, mën ngaa jóge fii wala mënoo fee jóge? Cheikh Ibra, puusal fii.
Man daal soxna Daba daal man jaaxal na.
Yow li ma la may moo ngi bëgg a jógeel fii.
Xam nga lii sëy.
Man gars yi jëmu leen ñi daal doon di ma leen neex kay boo dee mu ne ba wax kii poñe ay waay góor ñi kañ lañu am yaram, déggal lii.
Ba ma bañee Cheikh Ibra ak bu ma dóoree caat moom, séquence boobu neex na ma torop.
Kàddu mu Daba Ndiaye, na ngay tàggatoo?
Ah, maa ngi nuyu fans yi, ndax maa ngi gis ñu ma si encouragé naan ma jàppal dina baax. Fi may liggéey ñëpp ak ma si encouragé. Di gërëm tamit penc mi, ndax su nekk woon ak ñoom tamit tey mën naa am ne kenn du ma xam.
Kon gars yi ñoo ko déggandoo, di kontaan baax a baax a baax. Yéen ñi suivre penc mi, abonné leen te ngeen bës kolos te xam ne incha Allah lu neex moo leen di xaar. Télé bu leen fàttee zem jaayef gars yi. Salaamaaleykum mbokki penc mi, ñu ngi leen di seet bu baax a baax a baax. Yéen ñi suivre penc mi yëpp fii ci réew mi ak bitim réew. Comme niñ ko defee boobu ba léegi, ñu ngi wër kër artiste yëpp, ah, di dem ci actrice principale, daanaka ñoom lañu wër. Tey ñu ngi ci buntu kër goo xamante ni koo gis xam ne ndaanaan la biir penc mi, di ko yàgg biir penc mi, di jàmbaaru penc mi, di gaynde penc mi, ñu koy wax Fatima Fall. Gars yi da ngeen may topp, ñu bett ko ci biir kër gi, ñu xool moom tamit nan lay nekk ci biir këram, nan lay nekkee ci waañ wi. Gars yi neen dem ca Tima la soxna Marème ngay am soxna. Kii ñu toog ak moom nag du leen ko présenté ndax yéen ñu ko gën a xam, muy Tima Fall, di jàmbaar ci penc mi, di gaynde ci penc mi, aussi tamit bokk ci sanc penc mi. Ñun nañ fii nii tey ñu ñëw këram seet si moom, baalu teg moom mu baax. Fatou, ñu ngi lay ziare. Ñu ngi lay baal àq.
Baal leen ma.
Ah, baale la moom ñëpp ñoo pare saafonte yow, dañ lay bàyyi nga baante ak askan wi, nga saafonte ñoom, nuyonte ak ñoom.
Waaw, maa ngi kontaan si ñëpp, di baalu àq dañ ne sonal nañ leen, di wax ne li ñuy def mënuñu, mais dañuy jéem rek. Waaw, di baalu àq ñëpp, ñu Yàlla boole jéggal, ñu fekkee ko ay déwéni déwén de, at bu jot rek dàq bi weesu, neexee Yàlla.
Waaw Fatim, dafa am loo xamante ni dama koy dégg ci mu jaaxal ma.
Muy lan?
Dama bëgg nga leeral ma ko parce que ñu bëri dañ ne Soxna Marème, ñu bëri naan Soxna Marème bi tur wala la Fatim, lan mooy turam normalement?
Man de Fatima laa tudd, ku mu neex Fatima. Marème nag sama jabar ma bu baax ko tudd, ndax fi ñuy tourné nag moo tudd Marème, ñu jox ma turu Marème bi tamit, mu neex ma nag lool, borom baax la.
Kon daal Marème bi personnage moo leen solo.
Waaw, waaye Fatima laa tudd.
Waaw Fatim, bu ñu la dégloo ba pare, gis nga saafonte nit ñi, nuyonte nit ñi. Fatim, bu ñu ko doon laaj seen tournée bi ban séquence mu ko ci gën a ban la ci wax?
Man séquence yi, est-ce que yëpp neexuma? Ndax man bu jàll rek ma ne boobu moo daal séquence bu ma neex moom vraiment.
Mais am nga ci boo xamante ni boo koy seetaan da ngay ree sa bopp, ban la ci?
Séquence yi ah, yëpp a neex dëgg Yàlla, mënuma juger de fi mu toll nii.
Kon moom daa dégg li wax, moom ne dafa am problème mu tànn séquence yi parce que yëpp a neex ci moom. Léegi Fatim, ñi nga xam ñoo abonné ci page bi, ñi commentaire, ñooñu lan ngay préparé ak ñoom ak say fans yi lay bégee?
Ñu leen wax ne yokk rek te xam ne ñi ngi si yoon bi, incha Allah li ñëw a dàq li weesu.
Man li ma jaaxal mooy si ñi ma jot dem ñëpp, koo ci wax mu ne après Tabaski bi ñu ngi préparé ak Djiby Diouf ak kii mu àndal benn série bu neex a neex a neex, lu dàq koor gi, lu dàq Tabaski bi. Est-ce que loolu Fatim mi ngi préparé ay fansam pour jox leen ci lu raw li mu leen jox ci koor gi?
Moo yow yàgg na. Loolu rek la ñuy xaar.
Ah.
Moo ñu teree nelaw fi mu toll nii.
Ah.
Après Korité.
Ah.
Lu dàq neex ngay am.
Dégg nga loola.
Maa la wax lii.
Kon ñoo ko déggandoo mbokk yi, ñu am kontaan bu baax a baax a baax, di jaajëfal bu baax a baax a baax, di suñu xol seet na ci yéen, gis nañ lépp, di jaajëfal Abba TV ak sama caméraman Djiby Diouf.
Ñu baal ma nag, ñi may xas ci safle bi.
Ah.
Ñu ne weeru koor gi waruma safle.
Ah, dégg nga, surtout surtout surtout.
Ak sama safle tamit, jabar ji maa ngi jéggalu.
Waaw, dégg nga loolu. Di kontaan ci baax a baax son Souleymane monteur MD King caméra, xam nga lumière Atoumane, di bëgg baax a baax. Fatima Fall, kàddu bu mujj ngay tàggatoo lan la?
Kàddu bu mujj bi mooy maa ngi kontaan ci ñoom parce que yombul tamit, bu leen neexoon du leen ci fekk, mais ñi ngi ciy jàpp, abonné yi gis nañ ko, di wax ne dëgg Yàlla amuñu seen fay, ngeen jàpp rek te xam ne yéen a tax ñuy sonn, yéen a tax ñu rey suñu bopp. Di jaajëfal nag ñëpp ndax ñun ñi feeñ ñi rek, mais ñi feeñul ñi ñoo gën a sonn.
Bilaay.
Si mel ni Maas, Son, Suley, ñoom ñëpp macha Allah. Man ko macha Allah amuñu seen fay.
Kontaan nañ baax a baax, ñoo ko déggandoo gars yi.
Maa ngi
Incha Allah fekk ci beneen artiste ak leen gars yi topp leen. Waaw, di nuyuwaat baax a baax a baax, di kontaanaat ci yéen ñëpp comme niñ koy defee boobu ba léegi. Ñu waat fii ci beneen artiste boo xamante bi moom it jàmbaar la woon ci sketch koor gi, ñu gën koo xam ci caat. Dañ koy topp ñu xool na la nekk ci biir këram, xale la mais xale bu am fula, xale bu am jom. Gars yi topp leen. Boo na xoolal daa bari kersa. Sëb lay joxe normalement mais loolu kër xam nga théâtre rek moom mën loolu, mooy fekk ko xam kenn du si xool nit mu si juloo ko, mais xam nga bu solo ci personnage bu génne génn ak ay ñu ngay
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ñu may seetaan, ñu nekk si tur ak sa sant.
Waaw, déggal loola, xale la, wax xale lay wax, dañu kontaan ci moom ba tey bu baax a baax a baax. Aïda, gars yi lay seetaan, lan nga leen di préparé après koor incha Allah? Yaa ngi préparé ak ñoom. Lan nga leen préparé? Ñu xaar ci ban méthode? Ndax li nga joxe koor bi lu neex lool, après koor bi nga jox ndax loolu. Waaw, kon gars yi ñoo ko déggandoo, ay nitu kersa la. Kon gars yi ñu ngi préparé, xam ne incha Allah après koor bi moom dina joxe lu dàq li mu joxe woon, loolu la wax incha Allah. Aïda, séquence yi nga si koor yëpp bu ñu ko doon laaj, ban moo ci gën a neex, ban ngay wax?
Mooy ba kii mooy muy doon joué ak kii Daba Ndiaye.
Ban ci?
Bu ma doon dóor ci banaana bi.
Ah.
Te nee sax yow xàttum ngay liiwee tabaski, korité wala vaccin. Sa ndey ak sa baay yewuñu ma. Yow xale bu ndaw juddu barki dee moo njaay nga ne yow yaay taxaw di ma wax sama ñàkk fay. Gis nga sa ndey 4 mètres gesner yooyu muy namoo di dem si saa pour mu koy ñëwal, alalu sarax la. Maas day jaay ba mu jeexal tàq, desul lu dul 4 mètres gesner mu jox ko sa baay, ndax sa baay alalu sarax lay dundoo. Waaw, man 4 mètres gesner dina ma fekk sama néeg te da boobaa xaalis bu ñëw lañ koy jënd.
4 mètres laa jot.
Loolu Loolu bu ko lijjanti te wax jaa ngi bëgg a bëri, man du ma sangu xale di ma yër.
4 mètres jotu la di.
C'est la première et la dernière fois may wax ak yow nga naan ma dangaa ñàkk fayda, yaa ngi may dégg.
Ñëwee fekk ma fi yow. Sa baay ak sa yaay xamul ne fan yëpp maa ngi leen ut si yow laa leen di jaaree pour am la. Man benn xale du
Ah, te yow pourtant xool, li ma jaaxal mooy tànn ci séquence boobu la tànn, moom tamit mu ñëwaat tànn même séquence. Kon séquence boobu yéen ñaar ko bëgg a kon sa kàddu bi la ngay wax, fan ngay tàggatoo? Xam naa ne concours réew ak concours si ay rek mooy teggi natt bi moom ñaari loxo la ñuy teggi, ñaari loxo la ko ci natt si. Mais di kontaan ci moom baax a baax, xale la, xale bu am jom, xale bu yaru. Di kontaan sama cameraman di Diouf, monteur MD Mass Sow Souleymane Lumière Atoumane, di kontaan ci ñëpp, di wax incha Allah après côté bi xaar ci beneen méthode du yàgg dara, ànd ci ñëpp incha Allah. Gars yi kontaan nañ ci yéen, rang muy penc mi. Waaw, jaayef gars yi, demaat kontaan bu baax a baax a baax. Tey aussi tamit kii ma toogal nii du ma leen ko présenté, koo xam-xam ma muy Alaaji Atoumane, di kontaan ci moom bu baax a baax a baax, bokk ci jàmbaari penc mi, bokk ci acteur, doon acteur bi gën a mag ci penc mi. Tey seet si ko, toog ak moom, waxtaan ak moom, def interview ak moom. En attendant baalonte ak moom ak dañ koy bàyyi mu néew avant tout, ñu bàyyi leen ak moom.
Waaw, salaamaaleykum gars yi, maa ngi siyaar ñëpp, di siyaar waa penc mi, ñi nekk ci équipe technique bi surtout, ñooñu maa ngi leen di siyaar bu wér a wér a wér, parce que ñooñu mention spéciale quoi, waaw.
Ah, lan mooy problème?
Waaw, xam nga rek yenn saa yi dañuy nekk ci ay kurti kurti yoo xam ne xam nga bëgg a am dépense ak bëgg a am xaalis rek, loolu la. Yenn saa yi bu ma xëyee ci ginaar yi ma kii yoon, ci ginaar yooyu laa doon nekk rek pour defar ko, loolu moo waraloon ma doon dara, mais du dara.
Dégg la, kon comprendre nañ ko. Atoumane muy jàmbaar, mais Atoumane tey buñ ko doon laaj, dañ koy laaj tey lim gisee yëpp, séquence yi mu gisee ci koor gi yëpp, ban séquence moo ci gën a marqué Atoumane?
Waaw, séquence yi moom daanaka yëpp a jàll quoi, yëpp a jàll. Waaw, samay séquence nga ma laaj wala yi?
Séquence yi nga seet.
Ah ok, waaw, man bi ma ci gën a def ay ree, bi ma ci gën a def ay ree mooy biñ ma bu ma xee boobu moom wax dëgg Yàlla moom foofu naroon naa reetaan quoi, wax dëgg Yàlla.
Dégg loolu.
Bisimilah, maa ngi nii. Da ngay bale. Yow balee ko sax. Maa ngi nii.
Waaye yow ma lay baleel fii pour kër gi rafet, nga ñëw buuxoo ba ma dal ci miir bi nii, ba bu ma deewee laay wax ah.
Yow nijaay, nijaay, ñor naa ñoru na, tey laa koy xam. Xam nga bële paas dama ne la da ngay jël sa mbuus génn. Yàlla ngay faat, waaye nag tey tey du si jàmm. Eh si nijaay Sëriñ Mbay laa jóge.
Loolu gis nga séquence boobu, loolu mooy war mu neex nag. Ñoom ñett ñëpp dañoo ànd bokkandoo ko, ñu mën a bëgg tey ku ci nekk biñ koy interview bokkut ak morom ji, tey moom la choisir. Atoumane, lan moo la dugal théâtre?
Ah non, amul la nag. Waaw, ndax xaalis dugalu ma ci quoi, parce que bu doon xaalis la, maa ngi job, yow it yaa ngi job. Bu doon xaalis la, xam nga ñun ñëpp duñ ci nekk quoi, ñoom Maas ak ñoom Jibeeg, ñun ñëpp bu doon xaalis la duñ ci fréquenté, mais amour la rek. Il faut tamit ñi ñuy seetaan ñu comprendre ko noonu quoi, xam ne lu ñu leen jox loolu dañ koo kii, dañ cee sonn bay bëgg a dee jox leen ko quoi. Waaw, ñuy jaajëfal ñuy seetaan tamit, ñi nga xam ne ñoo nekk ci YouTube bi, ñu ngi leen di jaajëfal, jaajëfal bu wér a wér. Bu leen neexoon du ngeen jël seen loxo di bës kolos, xam nga, di abonné, yooyu yëpp du leen ci fekk, mais ñu ngi gis actes yi ngeen di def ci kii bi quoi, YouTube bi, waaw, macha Allah.
Man damay seetaan benn commentaire kara waaj ne bu ngeen demee ci Atoumane dañ maa yóbbati ci moom. Lan mooy problème bu fekk benn bopp la boobooy sol ak i plastique? Lan moo lan la maam loolu lan la moo ci nekk?
Waaw, loolu tamit yëg-yëg la rek, maanaam booy tourné li nga yëg rek loolu ngay sol quoi. Man loolu laa yëg, man bu ma solee yére bu tilim ci laay gën a mën a nekk ka ma sol lu set wicc.
Atoumane, lan mooy dernier kàddoom?
Waaw, sama dernier kàddu mooy maa ngi baalu ñëpp àq, loolu laa waroon commencé, mais tamit maa ngi jaajëfal tamit waa penc mi yëpp, sonn nañ trop ci tournage yi, xam nga ñoom Abdou Ngom, Abdou Ngom, yow it kenn du yow, yow it kenn du yow, parce que daanaka li ñu joué yow yaa ko bind, xam nga loolu tamit yitte yooyu nga ci def ba bind ko tamit dañ lay jaajëfal, mention spéciale. Xam nga Jibi tamit sunu technicien bi moo maas, xam nga ak usu ca ginnaaw, ñoom son, ñoom xam nga ñoom ñëpp daal ñu ngi leen di jaajëfal quoi.
Kàppo borom fee nu mu tudd sax? Dëkk nu mu tudd?
Kii dëkk fàtte naa nu mu tudd, fàtte naa ko.
Dégg ko Sule Bakel, borom Bakel.
Bakel, waaw.
Ñu ngi profité occasion di siyaare borom waa Bakel gépp, di dem ba Maroc di siyaare Babacar, ñoom gars yi Mbay Babacar, waaw, di siyaare ñëpp ñëpp.
siyaar Awa mu Bakel.
Abdou TV.
Awa mu Bakel, ñu koy siyaar.
Ñu kontaan ci moom baax a baax a baax.
Waaw, mais Abda moom it.
Ak Ndiaye.
Abda moom it bëggoon naa wax ci moom, ndax Abda moom it bu ko neexoon, parce que boo xoolee ni mu ñuy tegalee affaire yi tamit ci professionnel bi la ko teg quoi, ndax saa bu tegee ñoom kii, ñoom ñànko, ñoom Saneex, après ñun la siy toftal quoi. Loolu tamit ñu ngi ko ciy jaajëfal lu baax, te du tàyyi, du sonn, xam nga du découragé. Moom loo ko envoyé rek balaa tëdd da koy dugal.
Waaw, nuyu nga ñu jara nuyu, ñoom Ndiaye waa Maré, ñoom Ayda ak ñoom kii.
Kon gars yi.
Awa Thiam.
Ñoo ko gisandoo, ku bari wax na ay waxam du jeex, mais maa dagg émission bi di kontaan ci baax a baax, di kontaan sama caméraman Jibi Diouf, son Souley borom Bakel, ah monteur MD King Lumière, gis nga ko.
Añ nag.
Waaw, kontaan naa bu baax a baax. Ah, del toog sa kër, jaajëf. Waaw gars yi, ñu ngi leen ziare bu baax a baax comme ni ñu ko defee boobu ba léegi, di wër ci kër ak ci artistes yëpp ak acteurs yi. Tey ñuy fii nii ci kër Souleymane, ñu dugg ñu xool ko moom nan lay préparé côté ak nan la koy côté. Gars yi, topp leen ma, Jibi caméra.
Waaw gars yi, ziar waat.
Gars yi, kontaan nañu baax a baax a baax. Di leen ziar, gis ngeen dafa mel ne doon génn.
Waaw, dama doon génn kay.
Ñu ngi lay nuyu Souleymane.
Waaw, ziar waat de Fall, maa ngi ziar de.
Di lay baal.
Di la ziar bu wér, maa ngi jégalu yéen ñëpp. Di ñaan Yàlla boole baal, ñu fekk ay déwén déwén. Di ñaan Yàlla may ñu fekk ay ati at at, kontaan si ñëpp. Waaw, surprise bi moom neex na lool moom, surprise bi moom neex na lool. Gars yi bëggee daal yéen ñëpp. Waaw, di kontaan si ñëpp.
Kon gars yi, ñoo gisandoo, kii mooy Souleymane, ñu gën ko xam ci Capo, yor son penc mi, ñu seet ko fii tey après koor gi. Suñu koor gi kontaan nañ ci moom baax a baax, ñu koy bàyyi mu nuyu waa penc mi, nuyu képp koo xam yaa ngi safoo penc mi, aussi tamit wax lan lay préparé ak moom, wax lan la ci biir penc mi, Souley.
Waaw, asalaamaaleykum, ginnaaw bu nuyoo ñëpp, donc di nuyu prési, parce que bu nuyoo prési nuyu nañ ñëpp, ñu ñëpp nekk si technique bi, sama gars yi. Bon, ñu ngi si son bi, ñu ngi si lépp loo xam ne liy jëmale kanam penc bi ñu ngi ci quoi. Donc polyvalent lañ léegi, di xanaa di kontaan si ñëpp rek, di wax ni waa penc bi ñu ngi seen kanam, ñu ngi fii di tarbiyu, di ñaan ngeen yokk abonné yi, yokk vues yi, luñ dugal ngeen fii nga xam ne seen bànneex la leen bëgg, di leen tàggat leen bëgg, yokkute leen bëgg. Waaw, amuñu lu dul yéen téléspectateurs yi.
Gars yi di kontaan ci moom baax. Bu ngeen déggee boobu ba ñu am borom Bakel, kii mooy borom Bakel. Lan nga wax Bakel?
Waaw, Bakel wax nga dëgg de. Waaw, xam nga rek, waar rek, xam nga rek, góor moom day liggéey, xam nga gars yi yëpp. Waaw, ngir ñi day dugg ci àll yi liggéey. Waaw, Bakel moom ku ngeen di, waaw, ñu ngi leen nuyu ñoom ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu sama jigéen Awa, waaw, ku baax ci man, xam nga loolu moom point la quoi, point bu ndaw la. Ñu ñoom Seex gars yi, ñoom Njoon Ndënd Puut, di nuyu Ousseynou bu baax a baax a baax, xam nga ñoom Pouy, ñoom Jules, di nuyu ñoom Aba Oustaz, di nuyu gars yëpp, équipe bi yëpp, équipe bi ñu liggéeyee foofu yëpp, maa ngi leen nuyu, di kontaan si ñoom ñëpp, waaw.
Zil, ñu ci suñu côté war nañ ko. Zil, lan lay préparé ñu koy suivre fan sa après koor gi incha allah?
Waaw, après koor bi, waaw, comme lu Sidi wax rek, mais ñun moom dinaa après koor gi tabaski bi dina neex, dina yëngu, xam nga après koor gi moom dinañ préparé loo xam ne lu rëy lay doon, loo xam ne bëggal jaamu Yàlla yi, bëggal sant yi, bëggal ñëpp, parce que lu ñu tax a jóg mooy sensibiliser ak xale yi, sensibiliser mag ñi, xam nga, waxtaan ak mag ñi, kaf ak ñoom, foo ak ñoom, parce que ñun, xam nga, ñu famille lañu yore, penc bi famille la, donc famille bi day bëgg mu yaatu, partagé wu ba ñëpp si ñëpp mën a yegg si ñëpp. Donc kon tabaski bi ñu ngi koy waajal, di si ànd ak gars yi, ñoom MD, xam nga, yow mii Ngom, xam nga, di ànd ak ñoom Jibi Aatu, di ànd ak gars yëpp, équipe penc bi yëpp, ñu war a ñëw, xam nga, dafa ko nu ko defee woon jaar yoon, di ñaan Yàlla may ñu jëmale si kanam.
Zil, bu ñu la doon laaj séquence yi nga joué, ban moo gën a neex, ban nga jël?
Waaw, séquence bi ma gën a neex moom bokk na si bu may soxna, bu may seet si Aatu si soxnaam, mooy bu may dàq si kër gi noonu, moom neex na ma lool, marqué na ma lool, parce que aussi waaw.
Ouais. Sa jëkkër yow.
Ana nuyoo.
Xaw ma damay nuyoo, xaw ma du ma nuyoo. Xam nga sa jëkkër ñëw na sama kër fay jooytu ko ba sonn, ba mu may ko 5 jours. 5 jours a ngi nii maa ngi xaar sa jëkkër, gisuma ko.
Sëñ bi, man ba ngay léew toog sama jëkkër fekkew ma, ba ngeen di waxante fekkew ma. Man na mbirum xaalis baa ngi may bëgg a soow. Sama nijaay gisuma ko, gisuma ko tey, gisuma ko ëllëg. Li ma mën a wax daal, sama doom daal tase naa ak moom, mu gàddu ay bagage am daal génn. Xamalu ma ko dara nag, xaw ma nag fu mu dem.
Sa jëkkër moo am ay bagage?
Waaw.
Kon dafa daw.
Dafa daw. Lu muy daw? Sama nijaay lan la war a, lan la yow, lan la war a gis yow ba war a daw?
En tout cas léegi laa leen xamal. Sa jëkkër nekk fi, yaa fi nekk.
Maa fi ne.
Di nga ma fay sama xaalis si nii wala si naa.
Man.
Su ma fi ñëwaat doole laay àndal, boobaa di nga ma fay wala nga fay ma ko si neneen.
Sëñ bi, damaa bëgg man booy wax ak man na nga déglu ma, dangaa wax ak man ba pare. Te gis nga man booy wax ak man da ngay wàccee sa kàddu. Man du ma jigéen yooyu nga xam ne góor dañ koy pante pante. Li nga wax sama nijaay loolu yi ñaar seen diggante la. Yaa ngi may dégg? Bu fekkee ne sama kër gi danga say teg sa bët, sama nijaay laa la wax. Sama nijaay sa boppam bu naree wax sama kër gi dama koy def affaire, waxuma la ak yow. Xam lan laa bëgg? Kër gi man maa fiy dog, damaa bëgg nga ñuus topp sama baaraam, ñuus ndayam sibiti wala ma xëpp la léegi ndox bi. Yow laay wax ak yow. Kër gi génn ko, génnal kër gi.
Dama la wax daal dégg ko.
Yow dangaa doyal wala la génnal kër gi.
Waaw, xam nga rek Yëg-yëg la quoi, yëg-yëg la. Waaw, yëg-yëg la quoi, xam nga rek yëg-yëg la, parce que aussi xam nga voyage woon nañ ñëw, xam nga ñu bette ñu séquence yi ñu tourné ko bu jaar si yoon, xam nga ñu war a xam ne liggéey rek moom solo. Ñu nuyu képp koo xam ne ni jaaroon na fee di jot doon ñu ay xam-xam rek, ñu koy nuyu, ñu nuyu gars yëpp waaw.
Kon kontaan nañ ci moom baax a baax, di kontaan sama caméraman ma Djibi Diouf son moom moo ko doon yor, di kontaan ci moom, mais monteur indiqué bu kontaan ci moom, lumière ak imam. Sa kàddu bu mujj nga tàggatoo français.
Kàddu bu mujj lenn kese la, muy penc bi mi ngi noonu, yéen ngi noonu. Abonné bu ndaw ngay bës rek, bësaat fee rek, su affaire di wàcc ngay reetaan, ngay gis ay affaires yu neex, affaire yoo xam ne nii dina la bëggee, dina la yokk. Loolu kese bu abonné rek. Waaw, bu mujj moom abonné la, abonné. Waaw, ku abonné rek yoo xam ne yokkaale sa bopp.
Loolu dama koy wax sax, ñun moom ñu penc ñoom ñoo ko moom.
Ñoom ñoo ko moom.
Te nañuy préparé, ñun ak ñoom dañuy liggéey. Kon gars yi, yéen ñi ko moom.
Waaw.
Abonné leen ci incha Allah.
Abonné rek.
Rang. Waaw, ñu ngi leen nuyuwaat baax a baax a baax, di leen safoo yéen ñi seetaan ñëpp ci Penc mi TV, Abdou TV sur YouTube, di kontaan baax a baax a baax comme ni ñu koy defee boobu léegi soo ba léegi. Dem nañ ci kër artiste yëpp, mais dañoo ñëw kër acteur principal bi nga xam koor gi moo nekk acteur principal bi, ñu koy wax Sëñ Mbaye ci maam Cheikh Mbaye. Aussi tamit ñu fekk ko ak gaga mu toog koñam, ñu am kontaan baax a baax. Aussi tamit avant tout ñu koy jox kàddu, dañuy baal ak moom, ñëwante ak moom, ñu ko ne suñu waxtaan. Sëñ Mbaye, nuyu nañ.
Waaye fay naa la Abdou Ngom bu baax a baax a baax, di la ziar nag, di leen balu àq yéen waa tur bi yëpp yëpp yëpp, billaahi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyi ma kenn. Waaw, di leen bal àq bu baax a baax a baax.
Sëñ Mbaye, suñ première question ak yow mooy koor gi ñëpp gis nañ ko, metti woon na, parce que boo gisee yenn épisode ci bëri ci biir koor gi lañ ko doon tourné. Sëñ Mbaye, nañ ko dundee woon tournage ci biir koor gi?
Waaye metti rek, metti rek billaahi, ndax day toll foo xam ne moom man du problème mu koor sax, mais problème mu liggéey bi quoi. Xam nga rek parfois nii da nga ciy mel noo xam ne si gars yi dañ la ciy teg sart yoo xam ne il faut nga jaayante tamit ñëw. Loolu moom bokkoon na ci li ma gën a soge, mais pas koor gi sax, ndax man moom Baye Fall laa woon, gis nga ni mu demee, ñun ay waa kër Sèvres lañ, noonu la fa demee.
Waaw, gis ngeen gars yi doon seetaan yëpp dañu doon daje ndax sax maa ngi Cheikh Mbaye, sëñ Mbaye paa la wala xale la? Aussi tamit ñu fekk ko ci mafia bi, xam nga mu mel ni sëñ Mbaye daa mel ni yow ñi ngay àndal.
Waaw, loolu moom leer na moom. Waaw, sëñ Mbaye a ngi nii, mafia baa ngi nii, Baye Fall laa àndal. Xam nga waa équipe bu Déggoo bi fii mooy ASC Déggoo. Waaw, yaakaar naa ni côté terrain blanc benn baraak yëmbal bi fii ñëpp xam nañ leen, macha Allah, ay xale yu mën li ñuy def lañ. Waaw, sama capitaine a ngi nii. Waaw, noonu la fa demee, sama costaud bi ne la Cheikh Laay. Waaw, mafia bi daal a ngi nii, ñii mooy sëñ Mbaye, sëñ Mbaye ñii la am. Sëñ Mbaye xale la ak mag la nag, yaakaar naa boo xamee ñi muy àndal rek, waaw, boo xoolee nii rek di nga xam ba xam noonu la fa demee nag.
Waaw sëñ Mbaye, bu ñu jógee ci loolu dañ lay laaj maam séquence koor gi, tournage koor gi, série bu ñu la doon laaj, ban épisode moo la ci gën a neex ak ban séquence moo la ci gën a neex?
Waaw, loolu moom yaakaar naa ni moom.
War wàcce, war wàcc, war wàcc, war wàcc, war wàcc, war wàcce, war wàcc, war wàcc, war wàcc, war wàcc, war wàcce, ba jaar wàcc, ba jaar wàcc, war wàcc, war wàcc, war wàcc, war wàcce, war wàcc, may war wàcc, war wàcc, war wàcc.
Wuy ma nag, dégg wuy ma, wuy ma, wuy ma, wuy ma. Sama xol daa neexul, waaye kon ma dem ci lépp loolu. Sa waa ji yaa dégg. War wàcc. War wàcc. La yaa dégg.
War wàcc, war wàcc, war wàcc, war wàcc, war wàcc.
Waaye sa waa ji yaa wóor. Bilaay yaa wóor. Lii tax ma bëgg la.
Dama am na bu ceebu jën
bi. Waaye yow xanaa yow Siri Diop sa formation la Waaw.
xamoon Siri. Siri moom ngay gis.
Xëy na, xëy na. Waaw.
Wally Seck.
Waaw.
Ay cum.
Yëpp yàlla Lay lay la
daan daje Sorano. su ma ne ko Samba Diarra Mbaye loo nar, mu ne ma gojoro, gojoro, gojoro.
Lay yaa dégg temps. Sa waa ji yaa dégg temps. Xam li ànd ak temps jamono nga ko cay teg.
Maa ngi xam nag.
Wuyu ma ci war wàcc jooju laa ñëw ak yow.
Waaw.
Maa kontaan. Nag wala woon ni koor gi. La ma yow nante nga la ma ca wóor bari wuy ma déet kaay déet. Bul dem. Mbirum mag laa ko doon def rek. Xam nga dama di mag. Wax dëgg Yàlla ku ne xam nga ni troisième as. Ah, boobu aay nag moom suñu borom Kooru déwén am naa ci yaakaar dinaa ko si dinañ ko séen.
war naa wàcc. Ah, ina la si ne
ko xam nga ah amonoo ci topp.
Ah,
waay tax te yaa ayyuhal kaafiruun rek nga ci mën a teg.
Maa la ko wax.
Lu tax nga neex ma nag da ngaa dégg. Waaye nag kër ga. Jàmm xew na fa, jàmm xew fa.
Lu xew ci kaw?
Ndax sama soxna su ndaw si daa xaw a jagati. Ndax bi may génn maa ngi doon làmb sama juróom benn fukki ma kii yoon sax pour jox ko ci mu kii garab. Waaye damaa làmb ba sonn gisul.
Moom ko daal.
Yaa ngi may dégg. Kontaan naa ci yow trop.
Maa la gën a bég.
Waaye nag dafa am leneen lu fa xew.
Ba jàmm.
Waaye sëñ Aatu, sëñ Aatu mooy doomu ram.
Lu mu defati?
Sëñ Aatu mooy mbaam xoox dëgg dëgg kii mu
Lan la def?
Sëñ Addu ndaka yow xolo li ma nekk ak sama soxna su ndaw si yëpp mi ngi koy teg bët.
Auzu billaahi mina teg bëti rajiim.
Yaa Moo tax dina ko mën a teggati rajiim.
Ay ay ay. Yow xoolal na sa xol seet sa yaar fu mu ne.
Déet kaay.
Non, du yow kese.
Déet.
Waaye bàyyi ma sumeeku. Bàyyi Sëñ bi damay sumeeku.
Wuy ma jar. Wuy ma.
Bàyyi ma, bàyyi atuma, atuma, atuma.
Sëñ Badiane nag lii tax nag wuy ma.
Atuma.
Wuy ma, wuy ma.
Waru ñoo waru ñoo amee.
wuy ma, déet, Yow Déet, wuy ma.
Yow may ma rek. Fa fan la ne?
Lii tax sam raxas day bokki ndab.
Dina ko
nga xaw a métti. Sëñ Aadu fi mu nekk daa nekk ci problème.
Wax ma fu ne rek.
Daa am gone ko mu yore 300 000 ba génn dëkk bi takk ko saagam, kenn xamul fu mu ne. Konoon maa la koy njëkk a wëri fuuf def ko lu métti, dinaa ko dóor bay jaabiraa ci kawam.
Ah.
Su ma ko gisee dinaa ko dóor bay gin gi caa gin gi ca gin ci kawam laa la.
Daa daw.
Nee na fees dem na takk na saagam.
Kon kay xam nga Xam nga lan ngeen war a def.
Soxna ay daa fa ñëw ci bëccëg wax ma ko. Wax ma lépp ne ma sëñ Aatu xam ma takk na saagam ko jaj ba di duula duul moom tamit soxnaam si duul rek lay def.
Xam ngeen Xam ngeen lan ngeen war a def.
duula duula duul ba doyal. Waaw.
Dégg.
Moom maanaam li nga joué foofu dafa neex trop, wax dëgg Yàlla marqué trop, dama koy seetaan ba jeex ma indiwaat ko fi ma toog rek. Wala Serigne Touba boobu rek lañ seetaan ñoom apprécier affaire bi neex, xam nga rek boobu moom macha Allah, boobu moom neex na trop, laal na ma trop, yëpp a neex mais boobu moom daf ma gën a laal.
Waaw sëñ Baye, buñ jógee ci loolu noonu, ku ne xam na ñu ngi préparé beneen liggéey. Man sëñ Baye préparé sëñ Baye ak ñi lay seetaan, lan ngeen wax ak lan ngeen di waajal?
Waaye comme tamit comme li ma waxoon avant koor gi rek, la ñu waxoon ci bande annonce bi moom loolu laay waxaat, nañu waaj penc bi actuellement war a zélu dem incha Allah. Di ko wax waa penc bi yëpp 2022 moom xoolal suñu 2022 la, ndax wax dëgg fa Yàlla comme ni ngeen ko waxee rek, abonnement yaa ngi yokk, nit ñaa ngi gën a apprécier, xam nga. Waaw man moom wax dëgg Yàlla comme li ma doon wax rek laay wax, sëñ Baye moom mi ngi nii du dara ci troupe bi, gars yi ko jël boole ko seen biir, yaatal ko seen biir, mu nekk as ndongo di jàng ci biir. Mais daal gëm naa ne incha Allah moom liy ñëw ci tabaski gi mooy dàq, man loolu laa gis, ndax maanaam li ñu jox ci koor gi nii gëm nañ ni tabaski gi nga xam ne du noon koor kenn du woor, gëm naa ne man li ñëw tabaski gi mooy dàq incha Allah.
Waaw. Waaw kon sëñ Baye, sama réalisateur mooy signé ne ma maam sama fiyaa bi il faut que jox ci ñaari nit, maam ñaari nit ñoo koy jox leen parole.
Waaw.
Maam ñan ngay tànn pour jox leen ci parole?
Waaw xam naa comme li ma la wax léegi rek, yaakaar naa sànq ñaari tur rek laa jot a lim. Ku mel ni Dias Kapi mi nga xam mooy capitaine dëkk bi quoi, mooy capitaine déggoo bi. Mafia bi bari na ñett ñu manqué ndax affaire waajuñu ko. Mais moom waaw boo ko joxee kàddu rek incha Allah moom dina la xamal daal lu bari.
Waaw.
Après ñu doog a indi
Dias.
Waaw ñu ngi leen di fay.
Kontaan baax a baax sa teewaay.
Waaw ñu ngi leen di fay bu baax, di leen jaajëfal ni ngeen teewee fii, xam nga si mafia bi seet suñu waa ji di Cheikh Ibra. Mu nekk waa joo xam ni dafa ubbeeku, moom xol bi dara nekk si, Baay Faal la comme ni ko waxee. Ñun moom maanaam nekk di jouer si ay pièce de théâtre duñ bett, parce que moom ambianceur la quoi. Moom suñu groupe day neexal, moom mooy ambianceur. Kon suñu yégee ne tey moom mu ngi jouer ay théâtre, mu ngi génn fente, duñ bett, parce que moom day nit koo xam ni ambianceur la, moom day neexal groupe bi, xam nga lépp lépp. Ñun suñu amee stress mu nekk nit koo xam ne dafa ubbeeku, ñëpp xale mag ndaw lépp day foog ñoom di kaf ak ñoom ñëpp, mooy borom xol bu rafet. Moom nañ koy ñaanal li mu débuté, xam nga mu continuer doon loo xam ni day dem ba ca kaw a kaw, ñu koy dégg feneen fu dul fii quoi, parce que borom xol bu rafet la, moom wane na ko.
Sa diggante ak Sëñ Baye lan la?
Diggante Sëñ Baye ko jóge daara yi ñu xamante fii si koñ bi, daanaka lu ñu gën a boole mooy football, football moo ñu gën a boole. Xam nga mu nekk koo xam ne nice, borom xol dara nekku si, nice, day foog ñëpp nekk si koñ bi ba tey Yàlla def lii, mu jox ma respect, ma jox ko respect. Koñ bi yëpp xamal ko jàmm nekkee xol bu rafet bi moo tax ba tey Yàlla andi lii, ñu nekk si jàmm, musul nekk fii di xuloo kenn wala am problème kenn, moom nitu jàmm la, moom nitu jàmm la. Ñu ngi koy ñaanal xam nga lii jëm ca kanam, waa ay yeneen télé télé di ñëw fii gaañaan, xam nga affaire yi dem ca kaw, parce que wane na ko borom xol bu rafet.
Yaa ngi doon suivre Sëñ Baye ci ko?
Si ñu ngi koy suivre.
Ñu doon laaj ban séquence moo la ci gën a neex ci Sëñ Baye si?
Waaw sëñ kii moom lépp, kii lépp amul loo xam da koy gérer moom lépp lu mu def rek xam nga dañuy bégloo quoi.
Amee loo ko conseil, lan nga koy conseil?
Xam nga mu gën a jàpp rek, xam ne affaire yombul, affaire débuté yi xam nga da ngay dégg lu ne, mais affaire nga jàpp xam nga bañ a faale ñu nekk si ginnaaw, parce que nit ñi doo leen tere ñuy wax, mu gën a jàpp rek xam nga gën a concentré affaire yi, Yàlla baax na day ñëw incha Allah, parce que ñu ngi koy ñaanal.
Ok kontaan nañ, kon jaalaat ci kan Sëñ Baye?
Waaw sama këstu laay woo rek.
Coach
Moom mënu cee ñàkk.
Cheikh Ibra, ah ñaari Cheikh Ibra de moom mun day daaw
Moom mënu cee ñàkk, mooy suñu grand ci affaire yi waaw.
Aca kon Cheikh Ibra na ñëw.
Mënu cee ñàkk.
Waaw Cheikh Ibra ziar nañ la.
Waaw ñu ngi ziar de kilifa yi. Ba yéen a ngi am jàmm bu baax.
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Waaw wax dëgg fa Yàlla ñun moom témoignage bu gàtt rek dañuy def Cheikh Ibra.
Ndax doon na nit ku neex a àndal, te tamit nit defe naa ne bu nekkee di yëngu ci yenn nii te di ci am réussite, dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla na yokk, Yàlla na mucc ni maam mujjee ci tabaski, Yàlla na mucc ni asamaan muccee ci max, parce que moom daal ku neex a àndal la. Loolu daal lañ mën a résumer ci moom ci lu gàtt. Ñu koy ñaanal daal ci lim nekk nii, Yàlla na ci gën a gis avancement ci barke Alxuraan karim. Waaw, di ko wax ni bonne continuation.
Tey boo amoon loo koy conseillé, ba ci yan anam nga koy conseillé?
Waaw, dama koy conseillé rek mu jàpp te xam ni yoonu ndaw moom du gaaw, te defe naa ni cadre artiste débuté bi day metti lool, ndax boo xoolee ñi nga xamante ni tey jii laa ñoo fi joué série mag yëpp ci lii lañ jaar. Léegi nag buñ ko gisee nag mu teg foofu tànkam, dañ koy conseillé tam mu gën a jàpp, bañ a découragé, ndax parce que affaire yi moom du ëmb, day xëy xëy rek wasin. Dañ koy ñaanal nag moom nag bi fi wasin, Yàlla na ko fekk ci bakkanam ak jàmm, te mu fekke lépp ak ay waajuram ak mafia bi yëpp. Waaw, loolu daal dañ koy conseillé.
Comme yaay kër Sow, tey bu ñu la doon laaj ay faayam, sëñ Bay la ko bàyyiloo?
Sëñ Bay, ah man de wax dëgg fa Yàlla gisuma ko bokk, man moom gisuma faayam quoi, ndax parce que nekk nañ ci koñ bi, ànd nañ liggéey ci yenn anam, mais gisuma daal faayam moom, wax dëgg fa Yàlla, ku dee sa bàmmeel, mais man moom gisuma faayam moom. Di ko encouragé rek na gën a jàpp daal, te xam ne affaire yi moom yoonu ndaw la, du gaaw. Waaw, loolu daal lañ am daal ci liñ koy sax.
Ok, kontaan nañ.
Non, ñoo la gën a kontaan.
Ok, kontaan nañ sëñ Bay.
Waaw.
Alaaw kan kàddu gu mujj ak tàggatoo.
Waaw.
Ak say fans lan nga leen wax?
Waaw, lu leen lu dul kontaan ci comme ni ko Kësu waxee ak ni ko capitaine bi waxee, muy Dias Kapi. Ndax maanaam wax dëgg Yàlla, boo déggee ni ñuy waxee rek xam ne xol la ñuy waxee quoi, mbégte la ñuy waxee. Waaw, loolu nag ak cant la wax dëgg fa Yàlla, te xam ni temps bi moo laaj ñoom ñaar rek, mais keneen ku ci waxoon ci gars yi nii, barke Serigne Saliou, comme d'habitude rek la ñuy wax. Ndax ñoom dañoo nekk ay donga daara, nekk ay tuutànk yoo xam ne xam nga rek comme ni mu ko waxee, fu ñu nekk bu ñu sañoon day yaatu du neex. Xale ndaw yi sax su ma leen rombee damay bëggee kafre toñante, xam nga looloo waral tey jii ma dem ba seen biir nii, Yàlla suñu borom def loolu. Waaw, di leen santaat bu baax a baax a baax a baax, di gërëm penc mi yëpp bu baax, bàyyiwuma kenn. Waaw, ku ci mel ni sama mafia ci ginnaaw, Fallou Seck, Daba, xam nga Sayer, ñoom tamit bu ñu ñëwoon day gën a yaatu daal. Mais amaana nii la waroon demee. Waaw, comme ni gars yi wax, gën a jàpp, gën a góorgóorlu, waaw, gën a ànd ak penc mi rek, dóor muy daanu incha Allah.
Parce que man daa am question bu may laaj, foog ma laaj lu nga leeral ma ko. Man damay daje gars ñoom, boo demee ni sëñ Bay ñaari jabar yi kan la ci gën a nopp?
Waaw, non, ñaareel bi laa gën a nopp nag.
Yaakaar naa loolu leer na de. Kon jeex na. Kon gars yi ñu kontaan baax a baax comme ni ñu ko defee. Bay dañu fekk ci mafia bi incha Allah. Xaar ci Penc bi TV, gars yi ñu xaar ci Abda TV. Abonnement yi yokku leen ko, tey bës kolos yi di zeme, te xam ne incha Allahu rabbi li ñuy préparé après Korité bi, waxuma la tabaski mais après Korité bi ñu ngi ciy préparé série bu rëy rëy rëy, te yéen ak ñun ñoo ko bokk, mais ñun ak yéen. Yow émission fa nga dëkk incha Allah si la toog waxtaan ak yow. Kon mu leen penc bi yëngutu cinéma kese, mais ci lépp la yëngu. Kontaan nañ di gëm di remercier sama caméraman Mass, monteur MD King, son Jibi Diouf, à lumière Atoumane, di kontaan ci équipe technique bi yëpp aussi tamit, di kontaan ci membre penc mi ñëpp, ñi ginnaaw ñëpp maa ngi kontaan ci ñoom, ñi feeñ ak ñi feeñul. Gars yi beneen yoon incha Allah.